Yaa ulul albaab. Dama yemaat ci beneen vidéo, gis Oustaz Mor Kébé ak ñenn ci ñu bokkal pas-pas, ñi ñuy woowee wahabis yi, ñuy waxaat, ñuy dalaat ci Iran, waa Iran, di leen wax loo xam ne danga naan ñii wallahi après doo sax comprendre. Danga naan ñii est-ce que ay jullit lañ? Yow say mbokk yu jullit, ñoom li ñuy wax naan dañ naan ñii dañuy ŋàññi, dañ doon ŋàññi saxaaba yi, ay Omar ibn al-Khattab ak Abou Bakar Sadiq ak yaa Aïcha, naan ñii dañ leen di ŋàññi. Donte la ñoom bu fekkee dañuy def loolu, nekkul la ñoom ñëpp chia yi, ñoom ñëpp ñooy def loolu. Léegi misaal bi ma siy joxe, yéen wahabis yi, am na ci yéen ñoo xam ne amul lu ñu waxul suñuy mag ñi, amul lu ñu leen waxul. Ba seen njiit Ahmed Lo bindoon na benn téere, Taxdiisul Asxaas. Téere boobu amul lu mu ñu ci ŋàññul. Dem na ba naan ñun ñuy gëm ahlu tasawuf, isan fa haula nnaas isan laysa indahum ma yusamma bil haram falal umm tahrum ala ibniha. Ma ngay wax ci téere bi naan ñun yaay ak doom dañuy sëy de. Sénégal fële fa ma si gisee yaay ak doom buy sëy, nee na loolu nekkul ci bàkkaar si ñun quoi. Loolu lan moo ko gën a nekk ay nar? Te pourtant ñun ñoo ngi xajoo ak yéen biir Sénégal, dañ leen a jàppee ay jullit, te yéen jàppee wala ñu ay jullit. Yéen ak ñuy takfiir ni ay yéeféer lañ ñu ci bari, mais pas nekkul yéen ñëpp. Ci yéen am na ci ñu maandu, am na ci ñoo xam se nii ay wahabis lañ de, mais dañoo maandu, duñ tooñ kenn. Am na ci yéen tamit ñu mën a tooñ, ñu mënul wax, ñu mën a wax lu dul dëgg. Léegi misaal bi foofu rek nga koy xoolee, te pourtant ñoo ngi xajoog yéen biir Sénégal, mais yéen ngeen bëgg a jël waa Iran, bëgg leen a di def benn genre politique boo xam ne maanaam ku nooy bopp tuuti bu leen déggee day noonoo mbokk moroomu jullitam. Yàlla dafa wax ba pare, yéen ngeen bëgg a jël li Yàlla wax teg fële, jël teg seeni wax. Moo tax yéen gouvernement bi dañ leen war a bàyyi xel bu baax, di leen surveiller. Wallahi bu fekkoon amoon ngeen doole Sénégal, isaan xabru yu bari toñ ngeen ko, kon isaan ñun kenn waxatuñu. Mais moo tax état bi ñu war ñun yéen ñu war a bàyyi xel ngeen, ñu war a bàyyi xel ngeen. Gars yi, boo bëggee déglu ci affaire politique, boo ci bëggee xam dara, wala koo xam si ne boo bëggee déglu boroom xam-xam pire, wallahi del déglu sëñ Mor Asta Touré mii. Macha Allah. C'est que Sénégal ñun dañuy am ay borom xam-xam, ay kàngam, duñu leen bàyyi xel, gën a favoriser yeneen nit ñi. Mais wallahi alazim, nit ku am xam-xam moo ngi nii. Man nag ku ma yàgg déglu samay vidéo xam ne du ma wax pour lu neex nit, damay wax sama xaqullahi taala. Man ak moom xamante wuñ, moom xamoo man maa xam, man maa yàgg gis ay vidéo am, dem ba xam ne kii macha Allah borom yi may la. Mais Oustaz Mor Kébé gaa da man dama koy déglu, du ma fen, dama ko doon déglu quoi, dama ko doon déglu parce que man daaw ma ko gis yenn saa yi muy déraper yenn déraper yu ëpp yi, danaa gis muy wax xam-xam. Mais man yi ma gis muy maanaam affaire haine gi mu bëgg a defal, bi mu bëgg a def suñ bopp yi ñun pour ñu haine waa Iran, loolu mënul ne. Te ay yahud Yàlla rëbb leen, wax amul lu Yàlla waxul ci yahud yi seeni bonte, ngeen bëgg a jël waxu Yàlla teg fële, bëgg a teg seen wax, loolu mënul ne, impossible, mënul, mënoo leen a fexe ba ñuy jàpp, ba ñuy farag waa Iran ci xeex bii nii, waa Israël te suñuy mbokk jullit nekk. Bu dee politique boobu ngeen di jugtee moom, xanaa ñu nooy bopp yi ngeen mën a yóbbaale. Mais li ma leen di waxaat rek, ku bëgg a déglu xam-xam dëgg, xam-xamu géographie ak leneen ak leneen, wallahi del bàyyi xel Serigne Mor Asta Touré mii. Dugal YouTube nga tàppi turam, wala nga dem Facebook, ay waxtaan yi am solo lay wax, te lu mu wax incha Allahu taala da nga ciy teg sa bët.